Golo du kañe de.
Yow xamoon ne Ndione simbu gaynde la.
Waaye maa tey simba maay maami simbakat yi, maa tey simba gaynde la. Na garaawul loolu, am ay détail la nga yooyu yëpp mbiri góor la. Yaa ngi dégg, góor foog nga am jaar-jaar. Man simb naa ba tàyyi fu ne.
Baye Mandione mi nga xam ne léppam ay erreur la, dara jaaxaluñu si. Baye Mandione buy wax erreur la, buy dox erreur la, lu mu def erreur la.
Sama loolu la wax, mu ne man sama lépp erreur la.
Léppam erreur.
Mais bu soobee Yàlla, boor bu jógee suma diggante ak moom, lépp luñ ko waxatee sax, man moom mën naa assuré loolu. Billaay, ma tegee benn tànk andeer, sama benn tànk boor bi ba def nii benn rek. Yaa ngi dégg de, li ma waroon suma diggante ak promoteur bi ak sponsor bi, bu ma jox dara. Man lijjantiwuma junniy xoyantaan, faalewu ma leen. Déggoo ma de, téeméeram lijjantiwuma leen.
Man xam nga lan laa xalaat. Ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Laa daan Baye Mandione de booy.
Balaa ngay dugg ci waxi Baye Mandione, contact bi foo ci toll?
Waaw, ma ne booy sew yi laa am. Lii kay dafa leer léegi, ñoom ci laay daan Baye Mandione, Baye Mandione waaw.
Gàllaaj de, Baye Mandione nee na ci nga teg combat bi, nee na lu dul gàllaaj tegoo ko ci combat.
Yàlla dogal na man du ma dee faral di uti gàllaaj ak yooyu. Moom am na ñu koy utali gàllaaj, mais am naa ñu may utali gàllaaj, ñooñu ñooy bëree, waaye du ma ak moom. Maa ak moom dañuy mottali, finition rek la ñuy def. Waaw, na liggéey ma liggéey rek ñëw def finition, waaye gàllaaj moom mbër du ko wuti.
Nee na moom never mind la, nee na bis bu arbitre génnee sa diggante ak moom di nga xam ne lépp dëgg la, wax ju bare du ci am.
Dundeewu ma never mind, déedéet, am na nu may dundee, mayen naa dara de, wax dëgg Yàlla.
Ku taxaw sama kanam dama lay maasaale bu soobee Yàlla.
Moom de moo taxawagul sa kanam.
Affaire yi changé na de, leer laa la wax, waxantuma de, barke rasulillahi, mbir mi changé na te léppay tolloo incha Allah.
Lan moo fi changé? Lan la Baye Mandione yokkaat ci diggante?
Déggoo li ma la wax, bu demee Gambie yéen xam lan moo yokk si diggante bi, yéen xam ne pom du new incha Allah.
Kuy pom?
Bari ba dem Gambie rek incha Allah, demee Gambie yow ragal ñu futteeku taxaw mu daw sax.
Kuy new bi kan?
Bëreetul.
Sa bopp problème de.
Sama bopp kay dinaa ko problème bu yàgg ba ma jëlee avance am.
Kon xam nga ne yow lekk nga avance Baye Fall.
Waaw, avance Baye Fall dëgg sax laa lekk, avance Baye Fall dëgg, waaye man nag rank ñi laa de.
Kon li mu la wax dégg nga ko.
Baye Fall fi ñuy ndaare foofu laa dëkk man.
Foo dëkk?
Fi Baye Fall fooye.
Dégg nga lu mu wax, nee na bu daan ñëw Gambie day laaj ba xam am nañ mbër. Nee na boobu xale bu ndaw la doon nekk ci gaal yi di teer. Fan la doon teer Jamaïcain? Bagaaw la doon teer. Nee na boobu lu mu dee dee am nga 30 ans, mu ñëw fii yow nga ngay paa di ñuulal sa bopp bi nan da ngay bëre.
Waaw, image ba la, image bu mu wax la, waaye man xam nga Yàlla dafa dogal damaa am ay témoin, ndax lu mu dee dee def naa école lit Balla Gaye, te yaakaar naa ba ma fay dem Omar Sakho moo ma fare woon mag, te def naa it Fass, te ba ma fay dem ñoom Papa Sow ñoo ma fare woon mag. Kon def naa Ndakaaru daal, def naa fa, parce que man Babs production moo ma yoroon, suma doomu nijaay la, moo ma yoroon, ñoom Assis Ndiaye ñii ñëpp minante naa ñoom, xamante naa ñoom bu baax a baax a baax. Ku ma gis rek bu Baye Mandione waxee ndax maa ko mag wala déedéet, da nga dégg ko ñoom ñooy weddi, man du ma weddi.
Yow mën nga am ak Baye Mandione nan Papa Sow, Papa Sow kii ma.
Suma mag, sama mag, sama mag, sama mag sax Baye Mandione moo ko mag.
Mbër na jaar kii Sénégal yëpp, man loolu intéressé ma, man moo ma intéressé moom jëmm ji. Xam nga ñu bëri naa ma yow waaye bëri mbër mi xamoo ko, xaw ma ko, man xamal ma ci intéressé, na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëkken baat bët gémmiñ, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma. Man nit jëmmi nit ki doomu aadama moo ma intéressé, yaa ngi dégg, mais yeneen ay détails la quoi, wax dëgg Yàlla. Yooyu ay écurie nangam la bokkoon, écurie jaar na Sénégal ak yooyu, waaw, comme neex dem bokk écurie bu la neex.
Aca mbokk yi, ñoo ko gisandoo, gis ngeen Baye Mandione, gis ngeen tamit ki nga xamante ne mooy Xoyantaan. Ba léegi rek comme niñ ko defoon ci combat yi nga xamante ne jotoon na fee jaar, léegi nag en route vers le 15 décembre fële ca Gambie, Jamaïcain moo ñu fa woo. Ngeen déglu ki nga xamante ne mooy Baye Mandione, déglu ki nga xamante ne mooy Xoyantaan. Loolu nag dañ leen ko cee ñamal rek, li ci kanam mu ngi ci biir. Buñ dalalee Jamaïcain ba pare, danañ leen wanaat leneen loo xamante ni Baye Mandione ak Xoyantaan jot nañ ko waxante. Mbokk yi, bu leen fàtte combat bi le 15 décembre la. Combat bi daaw la waroon am, mais problème mu date amoon na fële ca Gambie. Jamaïcain daal bu ñëwee danañ ci ànd ay leeral. Lii mooy premier épisode bi nag, dinañ leen ko may fii ba combat bi di ñëw, da ngeen gis loo xamante ne gisagoo leen ko woon ci Baye Foss beeg Sumu Gaynde ngaak Golo du Kaña beeg yooyu yëpp da ngeen ko seetaan ci luttetv.com. Jamaïcain le promoteur, le jeune promoteur, le jeune milliardaire ah.
Non, milliardaire tel la.
Millionnaire.
Non, millionnaire tel la.
Naka Gambie?
Waaw, Gambie ñu ngi fa.
Kañ nga fa jógee?
Démb laa fa jógee.
Naka Gambie, mu ngi neex?
Waaw, Gambie moom macha Allah, moment bi mu ngi neex, sedd na, tàngul. Gambien yëpp ñu ngi fa di ñib si, ñii ngi jógee Europe di ñëw pour xool ci seen réew ci feet yi jëm nii. Ñu ngi ñaanal ñëpp ñu ñëw ak jàmm, bu seen feet jeexee ñu delluwaat si.
Nga ne Gambien yi ñu ngi ñibbi si ak Gambien yi Di waajal wala boog nekk ci seeni vacances ba pare nag nar ci nar faa fekk combat bu mag ci histoire Gambie. Mosuñoo gis combat bu rëyee noonu nga war ko organiser le 15 décembre. Fan ngeen toll ci waajtaay bi? Donte yaa ngi fi staff Jam Production bi, fan lañ toll ci waajtaay bi?
Waaw, loolu moom dafa nekk waxatu bu tase gestu, ndax ku sañoon boo jógee bitim réew ñëw sa réew, booy dem am loo yóbbaale, te ñëpp xam nañ ne Gambie.
Ngeen lan mu tase gestu?
Waxatu bu tase gestu.
Wakkatu nga naan waxatu.
Waxatu bu tase gestu. Lamine, Lamine, tey yaa may jàngal olof. Ñëpp xam nañ ne Gambie dafa nekk dëkk boo xam ne dëkk touriste la, touriste yi dañ ko bëgg. Surtout moment bii ni ñu ngi jógee fu nekk ci àdduna di fa ñëw. Te kon suñu ñëwee, ñu bëri jógee seen réew ñëw ànd ak seeni xarit, ñu ñëw fekk fa lu mel nii, ñu ne lan làmb. Làmb ñu ne aada boo xam ne ak cosaan boo xam ne la Afrique la jógee. Afrique ñoo ko meññi, Afrique la cosaanoo, ñoo ko moom, jëggaani wuñ ko fenn. Ñu ñëw ñu indil leen si boo xam ne spécial la, mu nekk diggante ñaari réew war ko séq. Ñu ne Sénégal ne Gambie, ay ñaaru doomi ndey, ay ñaari doomi baay, ay ñaari ay mag ak rakk. Xam nga ñu boole lu mel noonu, Lamine, c'est extraordinaire, Lamine.
C'est extraordinaire. Donte du gisoon nañ fi Jinne Mori Zos, mais combat bi, lamb bi yàgg na trop trop. Promotion bi mu am tamit, lamb Jinne Mori ak Zos amu ko woon. Lan mooy sa secret?
Wax ji bu ko ragal, amul benn lamb bu mus a am Gambie bu tolloog bii dayoo, ndax amul benn lamb bu mus a am Gambie bu tolloog bii ci promotion. Ndax jamono bi Sos ak Jinne Mori di bëree, jamono boobu média bi melagul nii, Lamine.
Presque lamb 15 jours.
Waaw, lamb 15 jours la woon, amutoon promotion bu mu waroon am. Lamb ji boo xoolee depuis kañ ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo ci luttetv.com, xam nga, ak si di nekk ak TFM, ñu ne télé bu mag bi. Xam nga xam ne nii képp ku bëgg dara di ci liggéey pour àdduna bi jot si, da nga koy jaare si ñoom. Ñu ne Lutte TV, nga xam ne képp kuy site moo la meññ fii, moo la ëpp doole.
Moo ndar képp
ci wàllu lamb, bañ ba tuddee boppam lamb, Lamine. Foofu lépp loo fa jaarale bu ko kenn natable lenn. Combat bi rakkam sax moom mag combat yooyu jàll. Rakk-rakkaatam du moromi combat yooyu jàll.
Lan la amateur yi mën a xaar, surtout Gambien yi nga xamante ni namm nañ lamb instant bi, surtout lamb bu mag?
Non, Gambie ba pare, Lamine, lu ci gën a doy waar mooy la Gambie, combat bi mooy doon premier combat saison ren Gambie. Mooy ubbi saison Gambie bi, mu nekk journée bu mag. Gambien yi ngi koy xaar di ko waaj waaj bu am solo, waaj bu doy waar. Bàyyi ma njoon xoyantaan rek ndar na képp lépp. Ñu ne déet ne waaye nga ne wulli ak liiru jaan, nga xam ne àdduna bi tey ku sañoon ñu defee ko sa dëkk.
Wulli ak liiru jaan.
Fa la ñuy bëree.
Alay bi foofu la.
Alay bi foofu la. Retour bi fii lay doon. Le 8 mars. Ñu ne déet ne waay nga jëlaat building bu Serekunda mbooloo, nga xam ne tey boo ne Siteu ne Ama Baldé ne Modou Lo mooy seen noonu la mel Gambie. Bu jógee mbooloo mi yëpp dañuy jóg. Kooko boole ñu ne Balla ñaamina, nga xam ne Balla Gaye la tuddee boppam, dippee boppam, dëkk ci raison bu ñu naan ñaamina, tuddee boppam Balla ñaamina, xam ne bu jógee moom tamit gox bu mu nekk yëpp jóg. Ñu ne fa la ñuy yem, ñu ne non, du ñu yem foofu. Fan lañ jëm mooy li amateur yi bëgg di ko laaj, doon ko joytu, Jam Production ne da leen koy indil. Muy ban combat? Ñu ne Papa Sow Bébé Xarañ. Kii dippee boppam Modou Xarañ Lo, kii dippee boppam Papa Sow. Ñoom ñaar ñëpp nag ku ci nekk ñëw combat bi wàcc sekku sa turandoor.
Kenn ki nekk kër Modou Lo, kenn ki ma gis ko kër Balla Gaye.
Waaw, ba pare kenn ki di ku nekk ànd ak say nit di waaj. Mu nekk combat boo xam ne Gambie ni ñu koy xaaree dafa doy waar, combat bu am solo la ci bés bi. Balla Junior mi nga xam ne Balla Gaye la dippee boppam, nekk ci écurie Balla Family, fans club Balla Gaye dañu yor écurie, fans club Modou Lo yore écurie. Mu ñëw, fan nga nekk? Mu ne sëñ kër sëñ Abdoulaye Diop borom xaas.
Borom xaas, borom.
Nga xam ne borom Malika. Lamine, dem nga fa, mu jël ay engagement am ci combat bi. Ne dina defal booy bi loo xam ne mosu ko defal mbër. Kon Gambie yëpp nañ xaar journée boobu, xam ne Jam Production ay grand combat la leen indil. Ñu fàttewuñu booy Joola koo jaaroo. Kon lamb ji journée bi yëpp journée mënuñu te wax lépp.
Dañuy combat yëpp dinañ ci ñëw épisode par épisode, ñu ñëw jël ñaari combat waxtaan ci combat yooyu noonu. Yaa tëgg lamb ji, mais da nga ñu jàngatal sax lamb yooyu yëpp, 10 combat yëpp da nga ñu ko jàngatal.
Dama la koy jàngatal, Lamine. Ñu ne kan? Modou Xarañ Lo mooy invité d'honneur bi. Ñu ne Lirou Diane ku koy yóbbu Gambie?
Balla Gaye moom ne moo wax ma dégg ni day dem.
Lac de Guiers.
Intro bi yéen a ko gis. Modou Lo ni mi ngi joxe rendez-vous.
Guy gi waa Géejawaay yëpp war a boot seen mag, seen xarit, le monument de Géejawaay, mu war a dem Gambie. Wulli nag nee na ku lay yóbbu, mu ne Tapha Tine borom bawal, borom taq ci rib.
En tout cas daal Lirou Diane nee na lambam open press am ku ci ñëwut di nga dégg, ndax li ma xam dafa bari.
Bañ na ko bay la Lamine ba mu ne Adama stade Amadou Bari la koy defee. Nga ne ko dee tey nga koy defal sa koñ, mu ne la saytaane nga. Kon liiru borom saytaane nga, ñu ngi koy nuyu di ko ziar di wax ne.
Moo tax may ko wulli entraîné bu baax rek, jàppal ma ko, dugalal ma koy uppercut yu baax.
Lamine, surprise bi, est-ce que xam ne suur boobu combat bu mag mun na faa taxaw?
Leget ak kan?
Combat bu mag.
Alxam Ndiaye.
Du leket sax. Combat bu mag boo xam ne Sénégal, Balla Gaye day ñëw, Tapha Tine day ñëw, Modou Lo day ñëw. Ñoom Papa Sow, ñoom Sa Thiès. Ah.
Non, jour boobu na gars yi séntu combat bu mag.
Na gars yi séntu combat bu mag, jam jam jam. Na gars yi séntu combat bu mag, nañ dem seetaani Baye Mandione ak Xoyantaan, gars yi, mbokk yi.
Bu jour ba di ngeen xam ne Lamine du moromu kenn.
Boo ma wanee sëree damay sëree, boo wanee baax doo ma gën a baax. Soo ma wanee ngor doucement rek doo ma gën a gore. Xam nga waa ji dafa réew, xam nga dafa réew parce que ba mu ñëwee Sénégal fii ñu dem stade ba jàkkaarloo maa ngi moom ñu ànd bàkku ba pare njëkkante loxo mu dem ma dem nice ma ñëw Gambie mooy jéem a jaay affaire yi bandi. Yow ko bandee bandi ba tuub ngay ma dara maa saf ci àdduna. Jaar jaar bu góor di jaar rek billaahi wallaahi tallaahi jaar naa fa. Mais teewul lépp xam nga ci yar ak teggin ak gëm sa bopp ak xam yow yaay kan.
Waaw, mais ci sa biir wax da nga ne damaa ñëw Gambie mu toroxal ma. Ci ban genre toroxal?
Bëggoon damaa mën a toroxal la bëggoon. Yee, parce que dafa toog bëgg maa jaxase pilu bi Gambie bi. Xam nga di taxaw di wax lu ko neex di do ko ne. Di ko ne di wax lu ko neex te man li ma ko ñaan rek moom doomu Gambie la comme li mu wax moom te ab dawlaaxu la moom la doomu Gambie la. Yaa ngi dégg, man li may ñaan rek lay war a soli. Bu demee nag ba lépp fin ba mu des maak moom rek xam nga arbitre jógee suma diggante ak moom na fàttaliku li mu doon wax yëpp. Ba pare na am fulla ak fayda ak ngor gu toy ni Gambie yaa ngi dégg si ginnaaw lañ boot. Amul droit man ma jógee Sénégal ñëw arbitre sifflé may dox si kawam muy anière.
Daa mas a arrière.
Man ay combat mosuma ko seetaan sax.
Daanaka combat mag leket leket bu baax.
Soo bopp laa xam. Boo dalee bëre ba léegi génneel benn combat bu arbitre sifflé ba dox sama kaw ma def nii benn pas ñaari pas boo gisee wax ma. Tuma combat yi ndaw ba nii mus am. Man nit bu may rey sax billaahi wallaahi tallaahi xaw ma tànk ginnaaw. Dégg nga ma la wax? Su may dee gay na moo may rey.
Mais est-ce que loolu du erreur tamit, Baye Mandione di bëri ne du ma arrière?
Ba keroog may bàyyi bëre du ma niral góor. Man damaa ragal yàlla ba pare amatuma droit ragal nit. Doomu aadama lan la? Tànk loxo ndox ba kenn baat bët gémmiñ la loo ci ragal?
Moo tax
muy lekk ceeb ngay lekk ceeb. Nga xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la.
Waaye maa tey simba maay maami simbakat yi maa tey simba gaynde la. Na garaawul loolu am ay détail la. Nga yooyu yëpp mbiru góor la. Yaa ngi dégg? Góor foog nga am jaar-jaar. Man simb naa ba tàyyi fu ne.
Baye Mandione mi nga xam ne léppam ay erreur la, dara jaaxaluñu si. Baye Mandione buy wax erreur la, buy dox erreur la, lu mu def erreur la.
Sama loolu la wax mu ne man sama lépp erreur la.
Léppam erreur.
Mais bu soobee yàlla boor bu jógee suma diggante ak moom lépp lu ñu ko waxaatee sax man moom mën naa assuré loolu. Billaay ma tegee benn tànk andeer sama benn tànk boor bi ba def nii benn rek. Yaa ngi dégg de li ma waroon suma diggante ak promoteur bi ak sponsor bi bu ma jox dara. Man lijjantiwuma junniy xoyantaan faalewu ma leen. Déggoo ma de téeméeram lijjantiwuma leen.
Man xam nga lan laa xalaat. Ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.